Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk nu ñu koy defee ci Wassare Société. Tey nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii si marché Colobane, fas yéene waxtaane nag ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni marchand ambulant yi ñu ngi koy jànkonteel, ñu wax ñu seen xalaat. Kon kaagu damay gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Damay tox sama waa ji ma taxawal ne rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg si waxtaan bi.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Noo tudd?
Man El Hadj Alioune Dia laa tudd, ñu gën ma xam si Baye Niass.
Baye Niass, feeñ ñi fekk si la fi marché Colobane, bëggoon xam yéen jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel yéen marchand ambulant yi fi.
Waaw, bi si jiitu moom, jafe-jafe bi mooy si njiit, comme dalee ko si président ba si maire yi ba si délégué yi ba si ñi nga xam ne ñooy seere juuti yi, ñooy seere gardiennage yi. Y a beaucoup de jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy jànkuwanteeg fii. Amaana nag si njiit lu mag li la, mun na ko nekk, mun na nekk tim erreur de communication, dalee ko ci maire bi ak délégué yi. Fii moom jafe-jafe bi ñu gën a am mooy bi nga xamante ni tey mooy jafe-jafe bu mag bi, mooy suñ digganteeg suñ délégué yi nga xam ne ñoo ñu jiite fii. Parce que fii nii Colobane lañ nekk di liggéey, def nañ fi 10 ans. 10 ans yi ñu fi def, am nañ fi ñaari gàllankoor, muy 2017, 2007 lakk nañ marché bi, 2012 ñu lakk marché bi. Léegi bi nga xamante ni maire yi ñëw na di ko defar, délégué yi bi ñu ñëwee dañuy proposé nañu maire yi dañ la ko defaral, mais ñaari information la ñuy indil. Benn information bi mooy dañuy déclaré ne 300 000 lañ ñu koy defaree, ñu ñëwaat indilwaat ñu ne dinañ ñu ko defaree 1 250 000. Kon su boobaa loolu jafe-jafe la. Beneen bi mooy juuti, chaque fin du mois la ñuy fay 5000, te juuti dañ daan fay 30. Léegi ñu ko daan négocier di fay journée 100 francs, kon loolu 3000 la war a nekk. Léegi ñu conditionné ñu ne da ngeen ñuy joxe chaque fin du mois 5000. Léegi fin du mois yi léegoo léegi ñu tëbal 2 mois duñ ñëw, léegoo léegi ñu ñëw fekk nga am deux arrière, dañuy ñëw ne da nga koy fay wala ñu tëj sa place. Si koo xamante ni da ngaa yor kër, gérer ko di liggéey, muy métti lool. Kon su boobaa buñ delloo si Alxuraan, Alxuraan daf ne wa ja'alnaa minhum a'imma, ñoom Yàlla moo leen tànn pour ñu nekk seen njiit. Mais njiit lii base bi mooy dafa war a am nation ba pare, parce que comme yonent loolu la ñu dénk, mooy njiit da ngay am nation. Rahimuuna yarhamuuna fil ardi yarhamuuna man fi samaat, yërëm leen ñi ngeen féete kaw, ndax ki leen féete kaw yërmande yërëm leen. Boo gisee jafe-jafe yu Afrique am yëpp, jafe-jafe yu Sénégal am yëpp, mooy njiit yi dañuy yërëmul ñi nga xamante ni féete nañ leen kaw. Su boobaa yërmande Yàlla day des. Léegi daal loolu la ñuy demandé ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital si marché yi, Yàlla jiital leen si bopp Sénégal, nañ di gën a yërëm population bi, si la yërmande Yàlla di gën a wàcc. Parce que ñun ñëpp bu ñu delloo si njàngalem yonentu, delloo si kanam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñuy dénk, loolu la dénk mboolem njiit, mooy yërëm leen ñi ngeen féetee kaw, ndax ki leen féetee kaw yërëm leen.
Acca, comme ni ma leen ko waxee rek, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal dugg si waxtaan. Papa, nuyu naa la.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd?
Man Ndiogou Faye.
Ndiogou te papa Ndiogou, tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne ni moo di jafe-jafe yi ngeen di faral di jànkonteel si marché bi. Yan jafe-jafe la?
Jafe-jafe yi maanaam nun ay ambulant nañu. Léegi suñu jafe-jafe mooy bu ñu jëlee fi ñuy jaayee, du ñu am fenn fu ñu yóbbu. Léegi si tey nun itam saa yi ñu defee benn espace marché, ñu ne nañu fa yóbbu jaaykat yi, ñi am doole ñoo koy jël, mais ñi doon ambulant du ñu am place. Waaw, loolu mooy suñu problème. Waaw, ñun am nañu problème ndax tey jii bu fekkee ne da ngay daan sa doole di liggéey di jaay, ah mënoo xam nga ne man mag la, doontuma xale bu mën a taxaw di wëndeeloo ko topp mbedd yi. Ah léegi yow foo teg rek ñu ne la tegil. Léegi nag tey dëkk bi liggéey amu fi. Bu liggéey amoon, kenn ku ne ñaanoo Yàlla ne ci ay mbedd di jaay affaire yooyu, da ngay am place bu baax, boo xëyee ubbi dem jaay. Mais loolu lépp ñàkk moyen la. Moyen bi nag mooy maanaam jaaykat yi bañ ñoo liggéey, ñi nekk fii ñëpp bañ ñoo liggéey. Ku ci gis liggéey da ngay liggéey. Waaw, nun du ñu sàcc, du ñu fen, du wax yoo xamante ni maanaam lu suñu yoon nekkut daal duñ ci dugg. Waaw, léegi.
Tey lan ngeen bëgg ñu jàppale leen ci?
Nun ku ñu jàppale ci maanaam, xam nga jàppale doomu aadama, boo ko jàppale, boo ñëwee laaj ko ci ay conditions yi nga xamante ni maanaam xalaatam la, dina la ci wax. Tey jii nit koo gis muy liggéey rek, am na noonu boo ko ni jàppalee pour mu liggéey day yomb, waaw.
Maa ngi lay fay, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Noo tudd?
Balla.
Balla, Balla, tey ñu ñëw fii Colobane fekk si leen fii, fekk ngeen ay ngeen di jaay, ñu bëggoon xam yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel si marché bi.
Non, marché bi moom boo xoolee Presque jafe-jafe yi bëri na, parce que boo xoolee, xam nga, marché Colobane, bu ñu xoolee, bokk na si mairie yi ëpp xaalis Sénégal, te déjà amul parking. Parking yi fi nekk ay parking privé la, xam nga. Ñaareel bi tamit, boo xoolee, amul douche publique, parce que douche station bi moo fi nekk. Ñaari station yi da ngay fay. Benn douche moo fi nekk, muy douche garage. Xam li ma la wax? Kon état, mairie bi waroon na see jàppale si côté boobu, jàppale waa leen tamit si parking boo xam ne clients yi dañuy am fu ñuy gaare, xam nga, parce que amul parking quoi. Ak marché bi li muy génne tamit, yow yaa gisal sa bopp, gis nga marché bi ni mu tilimee. Dëgg la tamit, waa UCG dañ fiy ñëw di fi bale, mais à chaque fois waruñ di fi woon jóge nag. Yenn yi nag ñun ñoo koy defal suñu bopp quoi, parce que boo xëy see bale sa buntu balaas tonni yooyu, gars yi ñoom ñoo koy def, mais état bi tamit waroon na see jàpp bu baax a baax.
Daal lan ngeen bëgg, lan ngeen gën a bëgg ko état bi jàppale leen ci?
Non, genre comme li ma la wax sànq rek, mooy toilette yi ak parking, parce que fi amul foo gaare. Loolu moom surtout buñ sañoon état bi jàpp si bu baax a baax baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Noo tudd?
Pablo.
Waaw Pape, tey ñu fekk si la fi Colobane, ñu bëggoon xam yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel, yéen marchand ambulant yi.
Ñun marchand ambulant yi, li ñuy jafe jànkuwanteel mooy problème mu fu ñu lal, ndax toujours dañu am problème boobu noonu. Waaw, te tamit dañoo bëgg ñun ñu dimbale ñu ci maanaam fi ñu nekk di liggéey, di daan suñu doole pour am dépense, xam nga, pour régler yóbbu suñu waa kër. Waaw, ndax état bi mu daf ñoo war a dimbale bu baax a baax, ndax saa su ne dañuy xëy ñëw lal fii di fay juuti. Daanaka dañuy gis koo xam def na plus de 10 ans, ñii 15 ans, dañu am moyen, mais duñu am ku leen jàppale, ndax au fond faa nga wutal leen place pour ñu génn ci, xam nga, wala nga wutal leen bërëb boo xam ne mun nañ fa nekk. Waaw, loolu moom dañ koy jànkuwante bu baax a baax a baax a baax, ndax état bi moom bu ñëwee daf ñuy dig, surtout élection yi di waaj a ñëw, dañuy dig lu bëree bëri bëri bëri. Waaw, te it marché dañ koy tabax ba pare jaay ko lu cher, xamante ne ñun ñuy taaba taaba mënuñ ciy jot. Xam nga loolu dafa métti. Léegi nag bëgg nañ état bi dimbale ñu, dimbale marchand ambulant yi, dimbale jeunesse su Sénégal surtout, ndax nangu nañoo liggéey, taxaw ci naaj dafa métti, di xëy di daw dépense yóbbul njaboot gi. Xam nga loolu yëpp nag gisoo kenn ku la dimbale, te saa bu xëyee dina encaisser sa 100 francs wala 150. Xam nga loolu dafa métti. Muy mairie, muy état, bu état ñëpp comme ci mën a doon, daa war a dimbale seen Sénégalais yi pour ñu liggéey, pour tekki, dimbale seen waajur yi quoi, ndax métti na trop. Ñun saa su ne ñu ngi jànkuwante lu métti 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 toujours. Waaw, ñu ngi jànkuwante lu métti. Yenn saa yi fii canal fi ñu nekk ni ndox mi day génn, xam nga, ndox mi canal baa ngi ne ngay gis, yenn saa yi ndox bi génn, xet bu bon di fi ñëw. Gaayen ñaata at ñi ngi fi, tali bi mënuñu ko defar, xam nga, yeneen ak yeneen. Kon liñ jànkuwante daal métti na. Waaw, métti na trop trop trop. Suñ bëggoon daal état jàppale ñu, wutal ñu ay place, wutal ñu ay place ñu liggéey ngir suturloo, ngir yóbbul suñu waa kër dépense quoi, ndax loolu moo ñu tax a jóg, leneen taxu ñu jóg lu dul loolu. Kon état bi rek lañ koy jox pour ñu dimbale ñu rek, jàppale ñu, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup, ñu ngi lay.
Lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant kay baax.
Noo tudd?
Omar ah.
Omar, tey ñu fekk si la fi marché Colobane, ñuy waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ne ni yéen marchand ambulant yi ngi moom ngay di dund, yan jafe-jafe?
Waaw, ñun de jafe-jafe yi leen dong la. Ñu daal buñ soññee moom ñu wutal ñu fi ay dem ko ay wanag daal, maanaam ñoom buñ bëggee tur ndox fa la ñuy dem. Xam nga di dem ba garage tim di fa dem di tuur ndox tim di bàyyi fii sa place te kenn nekku fi, jafe-jafe dong la nan. Waaye à part loolu moom, wax dëgg Yàlla, amuñu benn jafe-jafe, ñoo ngi ci jàmm. Waaw, juuti yi ku ñëw dañ lay fay, kenn xataluñu, kenn defuñu de dara. Ñun daal loolu suñu problème, waaw.
Kon daal lal bi ngeen lal ci kaw tali bi kenn terewu leen?
Non, wax dëgg Yàlla kenn aayawuñu ko moom. Waaw, ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax a baax, waaw.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Noo tudd?
Man la Sidi.
Sidi, tey ñu fekk si la fi Colobane di waxtaanee li nga xamante ne ni mooy jafe-jafe yi ngeen di faral di dund ci marché bi, yan jafe-jafe la?
Non, marché bi nag moom, wax dëgg Yàlla moom, bu fekkee dëgg la Yàlla bëgg moom, amaguñ ci benn jafe-jafe, parce que ñu ngi xëy di liggéey, xam nga, ñu ngi am jàmm. Liggéey moom, fooy liggéey dafa am jàmm rek, dèjà foofu jafe-jafe nekku fa, waaw.
Ci kaw tali bi ñu gis ne foofu ngeen di lal, kenn terewu leen ko.
Waaw, loolu lépp moom ñu ngi koy sant maire Alioune Ndoye, parce que loolu lépp moom ci mbaaxaayam la. Waaw, parce que moo naa nekk koo xamante ni day toog rek ne voilà, Colobane léegi dafa salte, parce que bool bool li ñu fi def léegi, xam nga, lal ci kaw tëli bi, yooyu yëpp mu dagaase ko, xam nga, xañ lu bëri, te moo na ko def te defu ko. Ñu ko ci sant bu baax.
Waaw.
Maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd?
Fallou Diop lan koy wax.
Fallou, fekk si la fi Colobane, fekk ngay jaay. Ñu bëggoon xam yéen marchand ambulant yi, yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel si marché bi?
Waaw, fii moom liñ fi jàkkonteel bëri na lool, ay coono yu méttee métti, ndax benn instant dañuy fekk fii nii ñuy liggéey, ñu ñuy yëkkati, xam nga, te ñun ay jeunes lañ, te ci lii la ñuy suturloo di ci jàppale suñuy waajur. Xam nga, ñu bëgg, xam nga, ñu bàyyi ñu fii ñuy liggéey, ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax, ndaxte loolu yitte woon nañ ko bu baax a baax, ndaxte buñ ñu ko def loolu mënoon nañ ñoo fekk ci leneen loo xamante ni du arrange sénégalais yi, yaa ma gën a xam, ndax suñuy morom kese ngay gis fii Colobane ñu nekk fii sàcc, di agressé, di def lu ne naka su dul noonu. Mais ñun dañoo jug pour daan suñu doole, xam nga, jugee fu sori ñëw fii. Kon dañoo bëgg ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax, xam nga, ñu bàyyi ñu fii ñu liggéey ba ci kanam ak kanam kanam, te xam ne, xam nga, ñun ñaanun Yàlla nekk fii ba retraité, mooy loolu. Ñaan nañ Yàlla balaa moo yàgg dara ñu def fi sunu business yu ndaw génn, xam nga, ñu jàppale ñu baax a baax rek, bàyyi ñu ñu liggéey comme ça. Ñun loolu moo doon suñu bëgg-bëgg.
Yéen daal ñu bàyyi leen ci kaw tali bi ngeen liggéey rek ngeen bëgg.
Waaw, bëgg nañ ko, bëgg nañ ko, bëgg nañ itam ñu jàppale ñu yeneen, bu ñu amee yeneen entreprise yu ñu mën a jàppalee bu itam bëgg nañ ko, xam nga, ñu liggéey, du nekkul ne lii rek lañ mën a liggéey, waaw.
Tudd?
Man maa ngi tudd Maam Cheikh.
Cheikh, Maam Cheikh, ñu fekk si la fi marché Colobane, fekk ngay jaay. Ñu bëggoon xam yéen marchand ambulant yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel fi.
Ah, fii moom jafe-jafe yi parfois dinay bëri, ndaxte dëkk bi moom, maanaam bépp liggéey boo gis rek dina am ay problème, di nga am li nga xamante ne noonu ngay bëgg a doxalee. Waaw, kanta naqari dëkk bi parfois loolu moom si loxo Yàlla la, mais parfois marché bi ni nga koy bëggee doo koy mën a am ci yenn côté yu bëri. Parfois ndox yi day génn fii si marché bi di fi taa, te yooyu yëpp si ay jafe-jafe la, boo xet bu boñ bi di noyyi, te dañuy wàcc war a am wér-gu-yaram, war a am yëpp, waaw.
Tey bu nguur gi bu fekkoon dafa leen di jàppale, ci yan jafe, ci yan ngeen bëgg mu jàppale leen?
Ah, pour man xam naa peut-être mi ngi gën a def lu mu mën, mais maam nañ fexe daal ñu xool ñoom nu ñu gën a jàppalee jaaykat yi, nu ñuy gën a dimbalee ñi nga xamante ne ñi ngi yëngu si dara. Peut-être état bi yenn financement yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñi ko war a jot na ko ñooñu di jot, waaw.
Ci kaw tali bi nga lal, est-ce que gars yi duñu faral di ñëw di leen ko tere?
Waaw, loolu parfois daf fi am, parfois moom mu am fii, parce que bu fekkee lal nañ normal moom problème du fi am, mais buñ débordé parfois gars yi ñëw wax leen da ngeen a débordé, arrière leen wala affaire yooyu quoi. Waaw, moo tax ñun ñuy gën a xool suñ biir nuñ koy organiser rek, incha Allah.
Aca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii la ñu leen ko waxee woon, ñu ngi woon fii si marché Colobane, daan waxtaan ak ñi nga xamante ne ni ñoo di marchand ambulant yi ci jafe-jafe yi ñuy faral di jànkonteel fii. Wax nañu tamit ci mbiru ki nga xamante ne ni mooy di papay Adji Sarr. Démb ñu gis ne ba coow li amee ba léegi mu ngi soogaa def sortie. Gars yi nag wax nañu ci seen xalaat, ñii wax nañu ne que xëy na dafa bëgg a fay dafa bëgg a suulu coow li nga xamante ne ni moo am Sénégal jamono yu ñu toll nii. Ñii ne tamit li ta waral mu ne tekk ba jamono ji muy soog a waxaat li nga xamante ne ni muy soog a génn daal def sortie. Ñu jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah ak Wassare Société ak Set Sembène séeréer bu nice. Jaajëf kaagu sama caméraman bi, ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i xew-xew.